Nee naa leen le 28 septembre 89 gis naa Jibril alayhi salaam. Sama kaamil a ngi nii, bu leen neexee ma waatal leen ko ci billaahi wallaahi watallaahi. Man Yàlla laa gëm, yonent Yàlla Muhammad mooy sama yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ma juddu fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ay waay, macha Allah. Yowma tashaqaqu samaa bil amaami wa nuzila al malaikatu tanzilan. Al mulku yowma izin al xaqu li rahmaani wa kaana yowman alal kaafirina asiran. Ñun dañuy sant Yàlla. Maa ngi wax waxi malaaka mu defal ma wa yowma tashaqaqu samaau bil amaami wa nuzila al malaikatu tanzilan. Loolu rek doy na.
Jibril bi nga koy gis ci gént nga ko gis wala?
Ci gént, ci gént. Jibril nit mënu koo gis jaxran nii, déedéet.
Bi nga ko gisee lu mu la wax?
Selbé di nga am doom. Ma sant ci Yàlla nag, julli ci Seydina Muhammad. Selbé moom mu ma wax billaahi, jëlal loolu, billaahi wallaahi watallaahi, man Selbé Ndom le 28 septembre 1989 dama naan jàkk caméra bi. Selbé Ndom, man gis naa Jibril alayhi salaam mu ànd ak beneen malaaka, mais malaaka boobu xaw ma turam de. Mu ne ma Selbé di nga am doom, maa ngi ëmb sama doom ji, sama doom bu jigéen bii laa ëmb. Mu daal di dellu, may ree ba mu dugg ci asamaan si. Moo tax ma ne leen billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla dëkkul ci suuf de, Yàlla ci kaw asamaan si la dëkk. Xam nga lu tax? Damaa gis Jibril jóge fa, gis fa Seydina Mohamed jóge fa, gis Sëriñ Babacar Sy jóge fa.
Sëñ Babacar Sy mas nga ko gis?
Laa ilaaha illallah, Cheikh Ahmada Tijani ñëw na seet si ma. Billaahi wallaahi watallaahi, sama loxom ndeyjoor bii Cheikh Ahmada Tijani nuyu na ma. Pourtant murit laa de. Je suis né murit et je vais mourir murit, incha Allahu rabbi. Waaye Cheikh Ahmada Tijani, tapis rouge yi, kooku mooy borom tapis rouge, Cheikh Ahmada Tijani. Maa bëgg sëñ Moustapha Sy ndax dafa donn Cheikh Ahmada Tijani. Cortège yi ñuy def nii, fii nit ñi rang, fii nit ñi rang, lal fii tapis rouge, ci Cheikh Ahmada Tijani gis naa ko ci moom, mu ñëw di ma seet si. Cheikh Omar Fuutiyu, billaahi wallaahi watallaahi, sama loxo ndeyjoor bii nuyu na Cheikh Omar Fuutiyu. Maam Limaamul Mahdiyu, billaahi wallaahi watallaahi, bañ ma bëggee tëj, maam Limaamu daf maa feeñu ne ma Selbé, ma ne ah, mu ne ma duggal ci géej gi. Aas mi doomu Baay Ndaw moo ma yóbbu guddi ci géej gi, ma dugg ci géej gi, na ma gisee maam Limaamu wiccax bopp bi, noonu laa wiccaxe. Billaahi wallaahi watallaahi, waxuma ko pour dërëm, waaye su ma deewee sama loxom ndeyjoor bii dinaa ko laloo.
Foofu laay ñëw ci tëj giñ la bëggoon a tëj brigade de recherche, nga dem ba foofu. Selbé, lu waraloon loolu?
Erreur la rek, ndax bañ ak làmmiñ ñëw dëkk, te erreur boobu amoon sama diggante ku baax kooku. Tabaski bii paase rek teral na ma, sama càmmiñ la, sama rakk la, sama xarit la. Erreur la woon rek, xam nga di nga lekk ba mu yàgg nga màtt sa làmmiñ. Sama wëllëre la. Tey jii bu ma soxla woon tey nagu tam xarit bi, su ma ko woowoon, maa ngi koy ziar bu baax, su ma ko woowoon léegi, maa ngi wax numéro am, su ma ko woowoon léegi léegi dina ma wuy si léegi. Su ma ko woowoon léegi dina ma wuy. Su ma ko nee nagu tam xarit laa bëgg léegi léegi dina ma ko indil. Su ma ko nee nagu màggal laa bëgg dina ma ko jox, ndax daf ma koy jox. Kon maanaam loolu du jar ñu ciy jaaraat.
Kon dañ leen jaxase woon rek.
Déedéet, kenn jaxasewuñu sax, erreur la woon rek.
Selbé, mu mel ni da nga bëri ay noon nag, wala ay nit yoo xamante ne bi dañuy wax si yow saa su nekk ci sa ginnaaw. Xaj na peut-être succès bi la wala yu ci bëri. Ñenn ñi parfois am na sëriñ yoo xam ne sax dañuy génn carrément ne Selbé Ndom dootu leen ko dégg, fay naa ko.
Loolu moom naa leen may ree bi rek, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki Walam yakun lahu waliyun mina zulli wa kabbirhu takbiran. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënumaa am lu yonent bi amutoon. Man Selbé Ndom xalaatuma ko sax, soxlawuma ko sax. Mënumaa am lu sama wasila bii Mbakke Balla Aïssa amutoon. Kii jaar na fu ne. Lu waral ñuy màggal bisam bii? Ñaata at la def ci àll bi? Ñaata weer gisul kenn? Ñàkk ay nit ci ginnaawam, fekkewul sax bañ leen di denc. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Lu waay wax rek bàyyi naa la ak sunu borom. Waaw, lu waay wax baax na, sant naa, sant ak cant la rek, ak cant la rek, ak cant rek la.
Est-ce que parfois doo wéet tiit yenn tëkku yi jëm ci yenn sëriñ yeeg yooyu? Est-ce que doo toog sax parfois ne non, damay arrêté wax?
Man li may wax loo, su ma wax loo damay wax, dafa am lu may wax loo ñoom war nañ ko xam sax. Lu war a ñëw nii xanaa mu bañ a toog.
Mais gëj ngaa wax nag de, gëj ngaa wax de.
Ah déedéet, boobu dafa man dañ maa wax loowul rek, mais man buñ ma wax loo damay wax. Daraje laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saa yu ma tëddee di nelaw gis ay caméra ak lampe di tàkk, ah damay wax, dinaa xam ne journaliste yi dina ñëw ci man, mais bu ma gisul dama naan tekk. Daraje Seydina Muhammad, su ñoom yéen du ngeen waree ñëw dama koy gis, dama jékki-jékki gis ay lumière yu tàkk ak ay caméra. Billahi wallahi watallaahi, su ma waree def interview dañ ma koy won. Du man, sunu boroom la. Ëmb naa sama doom 2 weer ne sama borom kër doom bu góor laay jur, nanga ko tudde Muhammad, boo ko tuddewul Muhammad mu dey. Bisub laytu xadri sama doom judd, ñu tudde ko Seydina Muhammad ca xel koom gee. Bañ ko ngéntee ba ca ëllëg sax, billaahi wallahi watallaahi, daraje laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci laa génn ci néeg bi ba ci 40eelu guddi ci laa gis Seydina Muhammad mu jóge ci asamaan si. Billaahi wallahi watallaahi, ñëw di ñaanal sama doom. Benn malaaka jël fii ci mbagg benn bi, beneen bi jël ci mbagg bi, ñu ànd ak moom di wàcc di wàcc ba tiim ma, wàccul ci suuf de. Billaahi wallahi watallaahi, Seydina Muhammad ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ci la ñaan tifli sama doom Muhammad, tifli Seydina Muhammad dal na ma fii fii sama dënn bi, tifli si yonent bi dal na ma. Dama amoon dënn buy diis, mel ni ngelaw guy dox ci sama yaram. Booba laax gëj a yëg ba tey. Ba mu demee Seydina Muhammad bu mu ñëwee ba dellu rek ci la maam Baye ñëw jox ma loxo. Maam Baye Niass, billaahi wallahi watallaahi, jox ma loxo. Man nee naa leen murit laa, waaye lu ma gis ci nit du ma ko soxore.
Kon xanaa Sëñ Tuubaa rek la seet seegul.
Laay laa Mbàkke Balla, kooku ki nga xam ne dama toog ca barabam ba Sëñ Tuubaa ne ko mu mel ni dañ ma ne Selbé jébbalu. Man awma sëriñ di sëñ Bambaay sama sëriñ. Fekkewu ma ay jamono Mbàkke Balla, waaye sëñ Tuubaa daf ma nangu sama taalibe. Dama koy giñ billaahi wallahi watallaahi, sëñ Tuubaa dafa def ci xelu nit ñi, sëñ Tuubaa dafa def ci xelu nit ñi ñëpp. Saa yu ma gisee xam nga lu ñuy wax taalibe sëñ Tuubaa la. Man bu ma demee jumaa ja du marang, kooku mooy xaadimul xaddim. Soo bëggee sëñ gis sëñ Bamba danga ko naan yaa xaadimal Maxtaar. Sëñ Tuubaa boo ko bëgg gis dëgg danga naan yaa xaadimal Maxtaar. Sama yaram baa ngi daw. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi di julli, billaahi wallaahi watallaahi, biñ koy indil sorooru Tuubaa bi, géej yee téye sorooru Tuubaa bi, sorooru Màkka géej gee ko téye. Distance bi sorewul dara. Man maa ko wax, man Selbé Ndom maa wax loolu, maa ko gis. Alxuraan laa teg sama loxo bi muy julli ci géej gi def allahu akbar, ci lay indi sorooru Tuubaa bi ñëw indi teg, mu fekk fa sorooru Màkka, sorooru Màkka moo jiitu sorooru Tuubaa teg, géej gee téye soroor yooyu. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Yàlla mooy lañu gëm, yonent bi Cheikhul Khadim. Maa toog barab Sëñ Tuubaa ñu ne ma Selbé jébbalul, ma jàpp ci barrière yi ne ko Mbàkke aslamtu nafsi, billaahi wallahi watallaahi, alquran laa tiim, billaahi wallahi watallaahi. Xoolal Sëñ Tuubaa tontu ma ne ma uddu xul ci sama noppum ndeyjoor bi, uddu xul. Mbakke Balla su ma waxoon uxruj ma tiit. Sëñ Tuubaa fekk na ma fee ca kër gee ma dëkkoon luyee fa bay sunu borom fekk ma fa. Moom ak Cheikh Ibra Fall ñoo tax ma def sama lii. Ma wax leen secret bi tey. Ñu ne ma naa ki def ñetti boolu laax. Ñetti boolu laax laa jënde sama njañ yi. Su ma neexoon di teg cheveux naturel, duma ko bàyyi ba mu toll fii. Cheveux naturel, ku am 5000 sax am cheveux naturel di ko teg. Waaw waaw. Laax laa def, ñetti boolu laax moom laa jënde sama njañ yi, ñetti boolu laax.
Ñoom ñoo la wax nga rasta.
Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Dama ko commencé mu nekk ay tokoro yu tuuti. Sëriñ Touba ñëw ak Cheikh Ibra daje sama néeg, ne ma Selbé def ci ñetti boolu laax. Ma daal di xëy, boobu lu ma lekk sax awma ko, lijjanti jënd sanqal, jënd soow, def ko ñetti boolu laax, jënde ko lii. Alxuraan laa tim de, dara ma jaralul dara.
Dëgg la, Selbé Ndom. Donc mu mel ni loolu leer na ci diggante yow ak Serigne Touba.